Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le retour de Ndiaye Production au stadium Iba Mar Diop, loolu le 18 mars la. Dama ne Olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa Dakar ku yëg daanu. Kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar, ñëpp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal. Ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax, dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ko mën. Muy le roi du stadium Iba Mar Diop, ñëpp nangul ko ko. Mu ne xaar leen ma fa le 18 mars. Ma ne ko loo fa yóbbu? Mu ne ma diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Ma ne ah, Ndiaye bu yegsee amateurs yi xam ne waa ji ñëw na. Bu Iba Mar tijjee ñu xam ne borom yegsi na. Waaye bu Feu Rouge jàkkaarloog Bulldozer, ñu xam ne xaritu amateur yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la. Mu ne ma combat préliminaire yi nag boo ci jël mu dàq grand combat. Ma ne ko limal. Mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba. Deuxième combat Ramdan Junior ak 55. Troisième combat doomu Minam ak Bombardier 2. Quatrième combat Bébé Fass ak Boy Paul. Cinquième combat Modou Yacine ak Xarañ Sarr. Sixième combat Nes 2 ak Mbarodi. Septième combat Carrière 2 ak Zilo. Huitième combat bay dox ci diggante Jinne bu ndaw ak Julde 2. Combat spécial bay dox ci diggante Sall Ngaari bu jëf soog a nekk ak BMW bu Bada John. Muy lamb ji amateur yépp di xaar gannaaw ba ñu nammee Ibamar. Mu ne sponsor ya maa ngi ànd ak Jojo Meuble, ànd ak Crax, ànd ak Ndiaye Global Business. Entrée mu ne bu dee tribune supporter 2500, tribune amateur 4000 francs, bu dee loge VIP 10 000 francs. Kon mbokki amateur yi, bés baa ngoog. Ndiaye Production dellu na ci Ibamar le 18 mars la woote ci diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Kon mbokk yi, bu nu ko kenn nit.
Xool ma ba léegi dama lu ma yéen woon yëpp dafa oyof.
Acca waaw, acca liiru, maa ngi lay nuyu.
Fatma Dia, maa ngi lay fay di la siyaar.
Sama xarit bi.
Waaw, sama xarit nga, non, sama gaañ nga, waaye da ngay déconné léeg-léeg, waaye sama xarit nga, waaye da ngay déconné léeg-léeg. Maa ngi lay siyaar di leen nuyu waa Kéwél gi info, di leen siyaar, di siyaar ñëpp, voilà.
Liiru, da nga doon régime.
Ah.
Da nga doon régime.
Lan moo tax nga laaj ma xam ne régime?
Ngaa jeex.
Waaw, tubaarkàlla, macha Allah, damaa sonnoon rek, am lu ma yéene woon rek, tubaarkàlla, léegi ma yéene ko loolu lépp. Oyof toll léegi.
Loo yéene woon?
Non, dama jubóo, dama nekkoon doon préparer combat mag muy combat Sa Thiès bi. Yàlla dimbal ni génn nañ ceeg jàmm.
Mais bonne pression.
Waaw, Yàlla dimbal ñu génn. Non, aw ma pression.
Daawoo nelaw, daawoo lekk, daawoo def.
Non, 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 ku la wax?
Sa kanam gi daa neewi, daa neewi woon te léegi yaa ngi baax.
Kaar, tubaarkàlla, macha Allah, kaar ba ñu. Waaw, tubaarkàlla, macha Allah, waaw, tubaarkàlla.
Yaa ngi baax.
Waaw, tubaarkàlla, waaw, merci. Yàlla jëm kanam, Yàlla jëm kanam, Yàlla jëm kanam. Waaw.
Aha, mais tey da nga sañse.
Waaw, sant sama yëf la. Sa kii Jili Fësën moo fi jaar, mi nekk Sandaga, xam nga ko? Jili Fësën moo fi jaar, ah, Jili Fësën tam nekk Sandaga moo fi jaar, Jili Fësën.
Mais dégg naa keroog toj ka tànni beer ba yow lañ ko paree de woon.
Waaw, xam nga xale yi fans club Sa Thiès yi international bi ñoo ko doon delloo njukkal seen mbër, ah, def tànni beer. Léegi nag seen mbër ñëw fa nag, man tam ma jaar fa rek, damaa romb rek da waaye defu maa def da damaa romb sama rakk ji bégal ma Sa Thiès, sexal ma fa xaalis bari.
Dégg naa la fa maye.
Ma ne ko la nga ma joxoon rek doy na, ndax jeexagul ba léegi. Ah, maa ko la nga ma joxoon jeexagul ba léegi.
Loolu la joxoon.
Kan?
Sa kees dina maye.
Sa Thiès. Avant ak après ba mu jëlee avance, ñoom ña ko jox si laa bokk. Après lamb mu yëkkati waat nga bal ba lu bari joxaat ma. Tànn beer ba tamit ndeysaan daf ma damaa romb di dukkat di ko tàcc rek, di bëggal fan si rek, mu yëkkati waat lu bari jox ma. Di ko waa di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm te ndam li jikkoo, ndax vraiment ñoom ñëpp suñuy rakk lañu, ñoom ñëpp suñu rakk lañu.
Yëfu maam dégg naa nga
Ku ci am bis dafay mel ni ñun ñoo am bis, te bis bi dañ ko soxla woon, bis bi ñoroon la lool. Ba pare mu doon bëreeg naataango muy xale ni moom ñu nekk, comprendre nga? Tey suñu Yàlla dimbale ba Yàlla may ñu ndam, dañ koy sant Yàlla, dañ koy sant Yàlla, di encourager Reug Reug, di féliciter Sa Thiès ak képp ku faral Sa Thiès rek, ak képp ku yoon ñaanal Sa Thiès, ñoo ngi lay féliciter vraiment, kontaan nañ, di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jik, Yàlla ko ndam li jik vraiment. Ay yéen combat mi ci kanam des na, li des moo gën a metti, li des moo gën a metti, ndax fi mu ne yéeg na coup de grand.
Egg na, egg.
Ah, yéeg na coup de grand, àgg na kay.
Bombardier mi ngeen di wax diisul.
Waaw, non, Sa Thiès xale la, day liggéey, dara diisu su moom. Sa Thiès su amee lu muy xalaat ci làmb wala mu am lu muy tiit, mu tekki ngembam.
Mais dégg nga Tapha Tine lu mu wax?
May la Tapha Tine, may la Tapha Tine, Bombardier, Modou Lo, booy boobu dëkk Pikine ak ku muy ñëw baax na.
Pare na pour may sirib. Ama.
Bàyyiwu kenn, noo wax ma Ama de, ay Ama.
Modou.
Ama sama rakk la, booy boobu sant ñang.
Boy Niang.
Booy ku ñëw baax na, bàyyiwunu kenn.
Mais sérieusement Tapha Tine nag diisul.
Non, Sa Thiès xale la. Gis nga li mooy neexal làmb, mag ñi dañuy may xale yi sens, xale bu prouvé ñu may la sens.
Gis Tapha Tine.
Non, gis naa ko La ndaanaan la, tubaarikàlla, macha Allah. Sa Thiès bàyyiwu kenn kenn kenn, ku ñëw baax na.
Yaa ngi baax.
Ndax ah, tubaarikàlla, macha Allah, victoire dafa neex, loo ko jëndee jar na ko. Gisoo maa ngi oyof ah, di belli teg di belli, xam nga belli, maa ngi belli, tubaarikàlla. Wute naag ñooñu nga xam dañoo nekk di wax wax wu ñaaw rek fi mu ne.
Non, après la pluie c'est le
Non, xam nga victoire dafa neex. Léegi nag wax ju rëy ji doon wax, waxam bu rëy boobu ma doon wax day lan.
Nee na ñoom Sa Thiès instant bi lépp naaj jéggalu.
Dëgg la, waaye nee na man baalu ma, man bu ma baal moo xam, bëgguma mu baal ma, soxla mu baal ma.
Kañ lañ fay def seet xaalis?
Seetiwu ma ko, seetiwu ma ko tey sax maa bëggoon naa ko yóbbul xar, dew ma, ndax dégg li ma nee na baal na ñëpp ba mu des man.
Ah, mais dégg lu wax, nee na nañ leen jox ndàmpaay ndax yéen a jaay combat.
Voilà, waaw, loolu c'est vrai, loolu dëgg la, loolu ku ko deful tam garaaw na. Waaw, loolu lamb ji fu mu àgg tey am na part bu ñu ci joué. Voilà, loolu nag ku xam sa wareef nga def ko moo gën nga xam sa wareef ba pare dañ kaa def. Soo xamee sa wareef te defoo ko, sa affaire la. Ah, voilà.
Ñu gis ne da ngeen a duggaat Pikine. Ah, sa doom.
Sama doom Jackson, Yàlla may ko ndam ndax am na combat, ndax ki muy bëreel champion la muy Sokh, te Jackson tam champion la, dafa jóge ci victoire rëy. Waaw, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam lu rëy ci moom. Marley, waaw, duggoon na Pikine, waaw, ñu duggaat Pikine rek. Waaw, Pikine duguma Pikine de, déedéet, Pikine bala ma kaa bàyyi dafa am foo teg sama bët. Waaw, foofu ba noppi, foofu laay doog a.
Yaay ci luur bee Sokh tamit luur.
Marley moo aay ci loolu. Tubaarikàlla, macha Allah. Ah, Jackson dafa ah loo non. Waaw, lu mu gis Jackson xale bu ndaw a ndaw a ndaw ndaw la. Léegi Marley ba muy bëre Sokh, gis nga combat bi ni mu demee, gis nga combat bi lu Marley, est-ce que luuram ëpp feeñ na foofu? Dama lay laaj, feeñ na foofu? Ah, léegi nag moom ñëwaat na, dugaat na Pikine ba Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm. Di ñaanal Marley nag Yàlla may ko combat, comme que Sokh am na combat, moom na am combat, Marley am na combat, ñoom Pape Thiam.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaan.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko dama koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Dara baal ñu.
Ah.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Maa ngi jégalu. Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer. Soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante
Mama sax yor naa xaalis fekk boo fekk xaalis. Tël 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier.
Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.